Cey lii ma gént gis ko man ci ay nelaw, nde boo mayee jar ma yewoo ci nelaw. Cey lii ma gént gis ko man ci ay nelaw, nde boo mayee jar ma yewoo ci nelaw. Saa gént gi ma gént tey ci ay nelaw def na ma tiitaange ma jàq ci nelaw. Man gént naa ñu gas ma xóot ci ay nelaw, dugal ca mbay ma weete weetalul nelaw. Lu jiitu lool ma gis malaakal mawti ci gént gi mu ñëw di jël si roogi. Teg na ma ay fitna di def tiital ma ba noppi rocc ruuga dal di rey ma. Mais tiit wa rocc ruuga rek doyoon na mbugal ci nit, wallahi lii de tar na. Saa cër ya benn jógul nu jaaxle wër ma, làmmañ wa lànk bët ya teen nu jooy ma. Ku weddi maa ko gëm dogal ba jib na, ku dee dalay bett mbébét ya des na. Ci gént gi ñëwaat ma ñépp teew na, di laajte kañ la dee ba xam feebar na. Ñu naa ko démb démb rek xëyoon na, bam laata noppi ñépp jooy xumboon na. Ma des ca kër ga ñépp jooy di wër ma, ñenn ña dar seen bopp ngir yuuxoo ma. Ñenn ñi yàkkamti ñu génn néew bi yóbbu ko margo ndax du xeeñ ci néeg bi. Ci gént gi saa dëkkandoo ba doon xëy ci ab wataam lañ ñaan mu jaar fa jël mbay. Ñépp di rongoña ngir jooyoo ma, may néew ci gént mbàjj lañ sàngoon ma. Saa bokk yépp kenn desul ca bis ba, ñu dajj saa ko ceeb ya ngir tànnam ba. Ci gént noo ngi sang man di wër ma, diwul ba tekka sang ñoom sonal ma. Ndox maa nga sedd lool ca ñoom te tàng, ci man ma ñuy sang lu xew bam tàng. Ci gént gaaya teg ma jaag jàppoo ma, jëm ca bërëb ba gaaya xaar jullee ma. Imaam ma tarde kon nu gaaw jullee ma, ñépp a ngi ñaan ci buur mu far jéggal ma. Ci gént gi ma bég ca ngir jullee gi, bu ñu ma ñaanalee borom jéggal gi. Nu julli jàppoo ma dugal ci biir suuf, ñuy tibb peel di sotti bàyyi ma ak suuf. May néew bu weete weete weet ci suuf si, du ndey du baay man rekk a des ci suuf si. Ba ngeen ma suulee ba di dem ca lay jóg, suufa ma bés ma yëg ne tey amul jóg. Ci gént gi mun kiir di riir ngir man mi, nakiir di xar suuf si di ñëw ci man mi. Boole melax tar di leer ci biir suuf, ak yuuxu coow lu tar di naaw ci biir suuf. Ma yëg ne sëñ Saam la mu wax jullit yi ci guddi gi njëkk ci biir bàmmeel bi, nee na ku dul xalaat lu neex na ngay def, foo mën a jaar faw nu gas la fab def. Ci gént gi ñëwoon ma sun, ci gént gi ñëwoon ma kër ga sun fee, ñuy xaqataay fàtte na tey ma wet fee. Ci gént gi ñëwoon ma gaañ doon jooy ñuy wax ci xew-xew yi ma dëkk ay jooy. Ci gént gi imam ba doon jullee ma laa gis mu ree ba xaqataay fàtte ma. Ci gént gi ñëwoon ma saa xarit ya ñu jooye jooy ba noppi jëm ca ceeb ya. Booba malaaka yaa ngi ñëw di laaj ma ci sa di laaj ma saa bor ci booba malaaka yaa ngi ñëw di laaj ma ci saa borom bi ci Alxuraan layal ma. Ñu dellu laaj ma noo def ak yonent bi, yonent bi gën jullil ci moom yaaram bi. Saa guddi gii ma njëkk am ci biir suuf, cey boo ma dekkaloon ma wax ko waa suuf. Dinañu farlu topp buur wéetal ko, di tuubi mooy di jaamu buur kennal ko. Ay boo ma dekkaloon ma dellu duniya, maa waat ne kenn dootu tal di mooy laa. Ay boo ma dekkaloon ma dellu duniya, maa waat ne kenn dootu mooy ci duniya. Ay boo ma dekkaloon ma dellu duniya, dinaa ko aw ci sunna daw yu bon yaa. Yonente bi Muhammadun rasulu, bu ëllëgee moom rekk laa fa wóolu. Jullil ci moom ñaan Yàlla tedd ngaam ya, dolleeku mook saxaaba ya ak mbokkam ya. Man baa xalaatee Mustafa ak leeram ga, laa yeewu jar daal di xam baa xam ga. Te saa se may xam ne demul faatooy dee, damay nelaw diggantu comme dama dee. Ma xam ne jaamu Yàlla rekk moo wér fee, kon jaamu leen njëkk balaa ñuy dem fee. Saa gént gi ma gént tey ci duniya, Yàlla naa ci soññeeku ba daw yu bon yaa. Saa gént gi li ma ci daj méttit yaa, Yàlla na fa yem bu kenn gis tiitam ya. Seen doom ja, seen xarit ba Babacar Mbay, te sant Mbeng moo fi doon biral way. Tey ñaan ci buur bi, tey ñaan borom bi yokk xel mi muy way lu am njëriñ ci réew mi naa ko cay bay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cey lii ma gént gis ko man ci ay nelaw, nde boo mayee jar ma.